رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هدى. أكرم بمخن هافي لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Touba TV, dellu siwaat nañu ak yéen ci daaray Seexul Xadiim, daara ji nga xam ni dañu ko ubbi ngir jàng ak jàngale, te lépp aju ci lu jëm ci sunu diine. Xam ngeen noo ngi ci téere bu ñuy tuddee Tasawudu Subbaan, muy téere boo xam ne sëriñ bi daf ko bind jagleel ko waxambaane yi. Ginnaaw bu mu jagleelee xele yi téere boobu ñu tuddee woon Tasawudu Sixaar, mu yóbbalu ndaw ñi. Ñu xaw a màggus lëf, téere bi it màggaatus lëf, am yum ci dolli. Téere boobu nag noo ngi doon nekk ci tawxiid, muy wéetal borom bi tabaraka wa taala. Bañ ca jógee wax nañ ci mbirum laab, muy ndox ni muy mel, wax nañ ci lu ñuy jàppe ak luy farata ya ak luy sunna ya, wax nañ ci cangaay, te foofu la ñu toll. Cangaay wax nañu ni ñu koy defee ci émission bi jàll, ak sunna ya ak farata ya. Ak farata ya tey nag noo ngi tàmbalee ci sunna yi cangu. Xam ngeen ne waxoon nañ ni farata mooy loo xam ni jaamu yàlla gu ñu ko tudd, boo ko indiwul loola day yàqu. Kon nag nit ku ne war naa xam farata ci gépp jaamu yàlla gu mu dugg, ndax luy yàq yëf yu jëm ci yàlla nit war na koo xam ba moytu ko. Sangu nag ay farataam bariwul. Ay farataam ba ca jëkk moo di yéene. Yéene moom farata la ci mboolem jaamu yàlla yi, te mooy nga jubloo yëkkati toj mi nekk ci yow. Ba ca tegu mooy raxas yaram wi yépp, na yaram wi yépp daj. Ba ca tegu mooy nga toftale raxas yi ngay raxas ak bomb. Loolu boo ko defee ak li ñu tu kawar yi, loolu boo ko defee rek def nga li ñuy wooyee farata. Sunna yi nag mooy li nga xam ne boo ko indee cangaay li day gën a rafet. Ci loolu la ñuy bëgg a dugg tey jii. Mu ni sunna yi itam farata yi ñeent la ñu wan, wax naa ko. Sunna yi moom itam ñeent la. Fa arbaun sunanuhu xaslu yadi inda ibtidaai kal wudui faqtadi, madmadatun kazaka istinsaaqu masu simaaqil usni am man faaqu. Mu ni sunnay sangaay ñeenti yëf la. Ba ca jëkk xaslu yadin mooy raxas say loxo inda ibtidaa ba ngay tàmbali cangaay la, kal wudoo i na mu meloon ca njàpp, faqtadi na nga roy boroom xam-xam yi. Mooy raxas sa loxo yi ba mu agsi sa tikku jara yi wala takkukaay yu montar yi foofu. Loolu boo ko raxasee bala ngay tàmbali liggéey bi, moom la ñuy tudde ni sunna la. Ba ca tegu nga galaxndiku, te mooy dugal ndox ci sa gémmiñ, yëngal ko, tuur ko. Kasaaka istin saaxu mooy nga dugal ndox ci sa bakkan, moom itam fiiru ko, boo ko xëccee génne ko. Masu simaaxil uzuni la ca tegu ci sunna mooy masaa bën bënub nopp bi, fexe ba nopp bi itam nga masaa ko, loolu itam sunna la. Aman faaxoo ñi kawe ñëpp loolu la ñu wax. Fa man yurid tarattubal xusli wila faqad nazamtuhu kama qad nuqila. Mu ni ku bëgg a xam nag nu ñuy sangoo dëgg-dëgg, ku ko bëgg, faqad nazamtu woy naa ko, kama qad nuqila, ni ko boroom xam-xam yépp tuxale, andiwaat naa ko may itam pour leeralal leen ko. Nee na ku ko bëgg, wa kullu man min al janabati ixtasal fa axsanu lxayaati fiihi an xasal yadayhi addal jiimi lil kuuci ida wa xasala alladi asaaba min aza. Mu ni wa kullu man ixtasala, koo xam ne dangaa bëgg a sangu, minal janabati ci janaba, Fa ahsanul hayati, melo yi gën a rafet fii ci moom an xasala. Nii ñuy bëgg a wax moo noonu mooy cangaayul janaaba. Janaaba mooy sobe su mag si nga xam ni danay dikkal nit. Léeg-léeg bu àndee ak soxnaam la cay génne, moom la ñuy tudde janaaba, ak bu génnul sax waaye ànd nañu, loola janaaba am na. Beneen bi waral sangu mooy jigéen ju gis baax ba deret ja jeex, war naa sangu. Beneen ba mooy jigéen ju wasin, dana ànd ak deret mbaa ba mu wasinee deret génn, deret joojee moom itam bu jeexee war naa sangu. Beneen bi mooy ndoxum góor moomu wala mu jigéen nga xam ne sëye koy génne, bu ko leneen génnee ci bànneex bu ñu baaxoo bànneexoo, loola itam day waral sangu. Kon mooy mani yu bu fekkee dafa génn te fekk génn ga fa mu génne la war a génne te la ko daan génne ci bànneex moo ko génne, loola moom la ñuy tuddee lu ñu war a sangu janaaba. Waaye bu génnee te du bànneex bu ñu aadawoo, mel ni dafa génn ngir feebar, wala mu génn ngir wokkutu, wala mu génn ngir war daaba, loolele raxas rek moo ca war, waaye cangaay waru ca. Yooyu yëpp nag bu amee lu ci am ba nga war a sangu, nii lay sangoo. Mooy an xasala, dafay raxas yeddi ay loxoom àddal jiimi ñetti yoon, lil koox yi ba ci tikki jara bi. Tàmbalil nga raxas say loxo ba ci sa tikki jara. Idan wa xasala alladi azaba min aza, boo noppee mu raxas li ko laal lépp ci sobe, te mooy kanam gi sobe si génne ak njekkikaay yi fi nga xam ne nii yépp jigéen a sobe, na ko raxas ba mu set. Bu noppee nag summata madmada, mu dem galaxndiku, summa maastin saaxin ànd ak saraxndiku ila tamaamihi ba njàpp ma àgg. Te loolu mooy day jàpp njàppum benn benn ba mu àgg. Li wax naa ni da ngay raxas say loxo, dikk raxas sobe si fi mu la laal fépp ak fu mu jige rek, ak fu jige sobe ci yow, muy njekkikaay yeeg yépp na nga ko raxas. Boo noppee nag loola dem nag jàpp. Jàpp moomu nag benn benn lay doon, benn benn lay doon. Bu ko defee bi maratin mu xalilan, nga xalil usula saari li rasihi, nga daal di ñëw nag bopp bi, nga bi nga jàppee ba àggal, nga laal ndox safaane sa kawaru bopp bi, maanaam masa kawaru bopp bi ala ma xat xiila ca la ñu wax. Noo koy masaaye? Mubtadi an, da ngay tàmbali fii zaaka min mu axari jumjuma, ci tàmbalikaayu kaangum bopp mii ngay jàm tàmbalee masa jëm si sëb jë. Lahu li daf i darari, ne ñu liñ ko waral mooy da nga koy def ngir dàq lor ji nga xam ne ni mën naa sababoo ci ndox yooyu dugg ci bën bëni kawar yooyu le, nga jatt kawar gi ba nga xam ne nii bis boo indee ndox mu bari loola du ca dugg. Wa bi salaasi xarafatin xasala, mu raxas nag ci ñetti tangin rasan luhoo boppam, min baadi ma xat xallala, ginnaaw ba mu xalilee kawar gi. Te mooy mu fexe nag bi mu masaayee masaa boobu mu wax ni da nga koy tàmbalee ci ndong gi ba ëgsi ci jëbi, da ngay tàng nag ñetti tàng bu ci nekk nga raxas ci bopp bi, muy ñetti tàngin yoo xam ne nii da nga ciy raxas bopp bi ba mu daj. Summa tajaala fi raati yumna, boo noppee mu def nag ndox ci loxol càmmañam lii, loxol ndijooram li, téngam lii, almaa wa amaala rasa, mu jengal bopp bi, wa xasala udunahul yumna, raxas nopp càmmoñ bi. Maanaam bi mu defaree bopp bi ak kawar gi, raxas ko ba mu àgg, ci lay jëlee ndox nag def ci loxol ndijooram bi. Bu ko defee jël nopp bi jengal ko ci, waaye bu mu ko jël sotti ko ci, waaye na ko ci jengal ba raxas li ñuy wax nopp ba mu àgg. Wa rasa amala wa xasala udunahul yumna wa yusrahu kazak, càmmañ ba itam noonu la koy defee, day jël ndox def ci loxol càmmañam lii, jengal ci noppam bi, raxas ko ci. Wa xasalat unuqa, bu noppee ci loolu mu raxas doq gi, mu raxas doq gi xaslan baada daaka. Boo noppee ci raxas doq gi nag, daal di raxas nag wetu càmm ndijoor gi, tàmbalee ci kaw raxas wasiqahul ayman, jël nag sa wetu ndijoor gi li rukbati ba agsi ci sa bëti woom bi, ba agsi ci bëti woom bi. Summata ay saraxu, noonu ngay def itam wetu càmmañ gi moom itam raxas ko, wetu càmmañ gi moom itam nga raxase ko noonu, tàmbalee ca kaw bi mutlaqin ya'u, maanaam daal lépp lu am kaw ak suuf, kaw ga ngay jëkke, lu am ndijoor ak càmmañ it ndijoor ba ngay jëkke. Warijlahul yumna, boo noppee ci loolu xam nga ni dangaa raxasoon ba ci bëti woom bi, foofu nga yemoon.
Waaye tàmbaleel ci bëti woom bi nag ci loxo tànkum ndijoor bi ilal kaa bi ba àgg ca dujur ba, foofa nga digaloo woon ak njàpp ma nga xam ne nii moom nga jàppoon. Wa baadal yusra, boo noppee def noonu itam càmmooñ bi, càmmooñ bi itam nga raxase ca kaw daal di ba agsi ci, waaye da ngay àggale nag léegi tànkub càmmooñ bi. Waktama la cangaay la mat na. Cangaay li daal kon noonu mu ko waxee mooy bi muy tàmbali toog fi barab boo xam ne nii bu laab la, mu jël ndox raxas ay loxoom mel ni kuy bëgg a jàpp. Bu noppee nag daal di raxas sobe si nga xam ne nii laal na ko fépp. Boo noppee ci loolu nga di àggale njàpp ma nga tàmbali woon ca loxo ya muy benn benn ba njàpp mi àgg. Bu njàpp mi àggee nga laal ndox masaa bopp bi tàmbalee ci kaangum bopp mi ba ci sa jëbi, soog a jël nag ñetti tàng yoo xam ne raxas bopp bi ñetti yoon boo xam ne bu ci ne da ngay tàng ndox nag raxas, bokkut ak masaa léegi raxas la. Boo noppee nga daal di jël sa loxom ndijoor bi sotti cim ndox jengal ci sa nopp bi raxas ko. Boobu bu boobaa nga jëlati loxob càmmoñ bi moom itam sotti cim ndox jengal sa nopp boobule bu càmmoñ bi raxas ko ci. Boo noppee nga raxas doq gi ba mu set. Te jamono booy raxas yooyu yëpp nag na ngay bàyyi xel lu lemu. Léeg-léeg am na nit ñu nga xam ne seeni baat dafay am ay lemu-lemu, moo lu ñuy wax ay ndombay baat, wala sa bakkan yi am na foo xam ne nii léeg-léeg mu tëdd. Loolu yëpp na nga koy toppatoo, lépp luy xóot ci sa yaram rek na nga ko toppatoo ba ndox ma àgg fa. Bu noppee ci loolu nag mu jël ndox tàmbalee ci kaw di sotti ci loxo tànk wetu ndijoor gi di ko raxas ba ëgsi ci bëti woom bi. Defati noonu càmmoñ bi moom itam ca kaw lay tàmbalee raxas ba ëgsi ci bëti woom bi. Bu jamono boobu àggee nag léegi mu àggalee bëti woom yi di ko tàmbalee ci bëti woom ndijoor bi ba àgg ca suuf, tàmbalee itam bu càmmoñ bi ba àgg ci suuf, raxas ginnaaw gi, raxas dënn bi, raxas itam biir bi. Bu fekkee ne yooyu ër foowul woon ca ba muy raxas yooyu yile. Loolu daal boo ko defee sam cangaay rafet na. Loolu mooy cangaay lu rafet li. Waaye jamono boo xamee ne farata yi mat na rek cangaay li baax na. Li lay teqaleeg sobe moom mooy saa boo yéenee matale yaram wi ci ak raxas ak bomb, xamal ni cangaay la baax na. Njàpp moomu nga jàpp ci biir cangaay li luñ ci sopp la, waaye du tee nag cangaay loolu waa ji bu ko defee ba àggal te deful dara luy tojum njàpp, mën naa continuer dem julli, jërul muy jàppaat. Jërul muy jàppaat ndaxte sangu la muy dindi sax njàpp mënu koo dindi. Comme nag moom mooy dindi sobe su mag, xam ngeen ni sobe su ndaw taxul ñuy wax dindi na ko bu yàgg. Kon loola jërul ngay wax ni damay sanguwaat. Jamono bu nekk nit danañu laaj naa la ndax nit ki bu sangoo ba pare rek mën naa dem jàppi, mën naa dem julli ji. Waaw, mën naa dem julli ji bu fekkee ni deful lu yàq njàpp mi. Bu ko defee ci biir sax day àggal, day defaraat njàpp mi. Waaye bu demee ba mu àgg nag lay yàq njàpp mu def ko, kooku moom day jàppiwaat rek, waaye ca ngaay la moom bor kii ne. Moo tax mu ne li mu mottalee mooy raxas biir bi, bi xas li batnihi wa xas li sadri, raxas biir ba raxas dënn ba, min baadi ma qaddama xas la zahri, te fekk nag ginnaaw ga la jëkk a raxas soog a raxas biir bi ak dënn bi. Li daal bokk yi mooy melaw cangaay li nga xam ni mooy dindi sobe su mag si nga xam ni dana takk doomu aadama, léeg-léeg dana dab doomu aadama. Léegi nag sëriñ bi wax na ci biir wax ji ay baat yu xaw a jafe. Baat yooyu nag lay firi. Haqiqatu niyati qasdu sil fuaad shay'an bihi li wajhi xaaliqil ibad. Nee na waxoon naa ni yéene, lan mooy yéene? Mu ni yéene mooy lan? Mooy qasdu sil fuaad, mooy boroomu xol boo xam ne ni jublu na ci xolam dara ngir jëmmi Yàlla. Waaye tekkiwul ni booy jàpp wala ngay sangu wala ngay julli da nga naan yéene na ma julli nangam ci saw làmmiñ, aajowu ko. Jublu gi nga ko jubloo wax rek loolu doy na, loolu moom la ñu tudde yéene. Laalil hawa, nga xam ne ni defoo ko ngir bànneex, ka mili si tabarudin, bu fekkee ni ba ngay yéene nag cangaay la du wan cangaayal farata, waaye sa yaram moo tàng nga dem sangu, wala sa yaram dafa tilim nga dem sangu, loole le du yéene boo xam ne mën naa indi ak jaamu Yàlla bu ëllëgee. Aw aadatin, wala loo xam ne nii aadaa ko wax rek nu sangoo noonu, misla uduril masjidi, bu fekkee ne la ngay sangul, la ngay yéene lu ñu sopp rek la, bu boobaa loola duñu ko mën a tudde cangaayul farata, kem dama bëgg a jaar ci jàkka ji dem rek. Wa yukra'u nutqu biha, sim nañu lool nag kuy tudd yéene di ko tudd ci làmmiñ, ndax wax na la ci njalbeen gi ne la yéene ci xol lay nekk, kon jërul di ko wax ci saw làmmiñ. Illa isaa qad kaana sa waswasa, lu dul dafa doon nit koo xam ne xel maa baaxul. Nit ku xelam baaxul di jax-jaxal nag moom, kooku moom mën na ko wax ci làmmiñam, ndax dañuy bëgg rek xelam dal. Dafa bari ñoo xam ne nii lu ñu def sikki sàkka ca seen xel mu dafa naqari, Kon nag dañoo bëgg xel mi daal na ko wax ba mu wóor ko ni wax na ko, fa yoxtasaa kon daañu roy wax joojule. Mu ni leen kanam googu mu la waxaan na nga ko raxas, lan mooy kanam? Mu ni wal waju hadduhu lahu tuulun kama lahu ladal jamii ardun ulima. Mu ni kanam day dafa am lu ñuy tuddee yaatu yaatu kanam ak guddaayu kanam. Wa tuulu min banbati saari si ixtiyaar. Nee na kanam guddaay bi mooy li tàmbalee ci saxukaayu kawar gi ba fan li muntaha daq ni ba fa sikkim ba yem. Fa fam déggal almuraada li ma bëgg a wax. Nee na li ma bëgg a wax daal mooy guddaayu kanam mi ngi tàmbalee fi ñu baaxoo saxe kawar. Waxuma fi kawar saxe, ndax kenn ku nekk fa sa kawar saxe, am na ku leel ca digg bopp ba la saxe, am na koo xam sax amul kawar, waaye li mu jublu mooy fa nga xam ni kawar naka jekk foofa lay tàmbalee saxe, foofee la ñu wax ni fa la tàmbalee moom kanam. Ba kañ? Ba kere ak ci fi ñuy wooyee dayi sikkim. Wal ardu min uzunin ila uzunin wa qiila bal min isaarin li isaarin ya nabil. Mu ni nag bu dee yaatu yaatu kanam, ñu ni mi ngi tàmbalee ci nopp bi, min uzunin ila uzunin, li ko tàmbalee ci nopp bi ba ca nopp bee, diggante boobu moom la ñu tuddee yaatu yaatu bi. Wa qiila am nañu déedéet, min isaarin romb na foofu, mi ngi ci faas yi, foofu lay tàmbalee li isaarin ba ci faas yi. Yaa nabil, yow ko am ki xel. Kon kum ci mën a doon, ki wax ni mi ngi tàmbalee ci nopp bi ba ca nopp bee, bu raxasee loolu doy na, waaye kii ni ca faas yi faaw nga romb foofu. Nee na aqiqatu dalki bi xawlil faxli imraaruka al yada ala al mahalli. Nee na waxoon na ci biir téere bi lu ñuy wooye dal ko mooy bomb. Mu ni lan mooy bomb nag? Bomb mooy imraarukal yada, mooy nga rombal sa loxo bi alal mahalli, ci barab bi nga bëgg a raxas, fi nga def ndox mi, sa loxo bi laal ca, muy nga bomb ko ba nga xam ne lu fa taxoon dina dem. Bi sabbi maa in, ba ngay bomb nag nga boole ca sotti am ndox moo xam ni maahu day ànd ak bomb gi, aw baadahu wala ginnaaw dangaa sotti soog a bomb, wala nga bomb sotti, moo xam noo mën a def rek, waaye bomb am na. Tawassutan nag nga def ko ci diggu doomu, bu mu doon loo xam ne da ngay mel ni kuy xolli saw yaram. Kasa nii day akaala nettalee man addahu, ña ko doon xamle noonu lañ ko waxee. Wal fawru adduhu ala ma dukira wa bil muwalaati ladayhim ubbira ittiyaanukum bi kulli fi'lin yanjali li tuxri ay fi zamanin muttasili. Am na lu ñu doon tudde fawru. Fawru mooy lan? Adduhu bu ñu koy xamle ala ma sukira, ci li ñu wax la ñu tudd, wa ubbira am na ñu koy wooyee muwalaat la di fa gaaya. Ityaanukum mooy nga indi bi kulli fi'lin jëpp jëf yan jëli ju feeñ rek li tuuri ci càng gi, ay nga indi ko bis fii samanin muttasil, mooy jëf ju ne nga indi ko mu tegu ca la mu war a tegu. Loolu moo tudd fawru. Fawru wolof da koy firee gaaw. Xam nga gaaw na ci wolof, boo ko waxee nit day mel ni mooy loo xam da nga koy paccax paccaxee jóg fa. Déedéet, li ñu tuddee gaaw al fawru mooy cër bii ngay raxas, boo noppee bi ci war a tegu teg ko ci rek, boobu loo tudd, loolu moo tudd fawru. Waaye boo raxasee cër wàññi ko toog ba mu neex la waxtaan, wala nga jóg jëli dara tegaat, bu boobaa loolu tuddatul fawru. Loolu daal fawru daal farata la bu fekkee ni man nga ko, bu fekkee ni man nga ko, loolu la ñuy tuddee farata. Waaye léeg-léeg nga tëlee ko nag, bu boobaa du dootul doon farata ci yow. Mel ni waa ji day raxas ba mu yàgg, ba mu raxasee dara ci njàpp mi wala ci cangaay li, ndox ma jeex, ndox ma jeex, muy daw di wutaatum ndox. Diggante boobu xam nga ni cër ba ca war a tegu tegoo ko ca, waaye ak sëg tële la, sëg tële la. Loolu bu yàggul du wàññi dara, waaye bu yàggee lool nag ba cër ya fend ci koo xam ne nii ay cëram tàng na, bu boobaa dañ koy tuddee ni dafa yàgg. Kon bu dikkaatee day tàmbaliwaat cangaay la wala njàpp la. Min xëyri tafriqin xabiin, ci lu dul teqalee goo xam ne nii gu ñaaw la. Teqalee gu ñaaw mooy teqalee gu soree, nga xam ne ni raxas na toog ba ñu fàtte ni da doon raxas mu tëcce leen. Waxta la fa wute na nag hal waajibun, am na ñu ni waaw ndax moom farata la aw sunnatu wala sunna la fii salaf. Boroom xam-xam yu jëkk yi de nee ñu da caa am ñu ni farata la. Ku wax ni farata la nag moom boo ko indiwul day yàqu, kii ni sunna la, bu boobaa du yàq dara. Mu ni nag li muy mottalee njàngaleem cangaayam bi mu la waxalee sunna yi, wax la niñ koy defee, wax la baat ya ca war a fireeku mu firi ko, mu mottalee ko ni wajtanibu xamsata asiyaa lada wuduikum iza aradtumul huda. Mu ni wajtaniboo, na ngeen moytu nag xamsata asiyaa ab juróomi yëf, lada wuduikum bu ngeen dee jàpp, iza aradtum bu ngeen namee alhuda njub. Juróomi yëf yi bu ngeen dee jàpp wala ngeen di sangu na ngeen ko ci moytu, bu leen ko ci def. Wa hiya latmul wajhi, mooy pes kanam gi bil maay ak ndox, mooy jël ndox mi di ko tàpp noonu sa kanam, loolu bul koy def. Kasaani ki noonu takbiiru man yaxsilu waj an, Nee na di kàbbar bi ngay raxas sa kanam, sa kanam gi bi ngay sëlmu, ngay wax ay baat yoo xam ne ni baat yi kàbbar lay doon, ay baatu tasahud lay doon, sikkuru lafsu tasahud. Kooku daal aajowu ko, waxi sa jàppew na ko. Wa misluhu aydan tasahudun, niki noonu ngay sa jël baat seede yi unaak foofu. Wa sabbu ma ak sotti ndox min taxti jëb atin ci ron jëbi, wala ndox mi nga di ko sotti mu jëm kaw, maanaam sotti ko ci suuf jëm ca jëba. Ci jëbi ngay sotti mu jëm suuf, waaye bul sotti mu jëm kaw nii. Maanaam sël mu jëmee kaw, wolof sax da ko daan wax naan boo waxee mun la xanaa dangaa jàpp ni dama sël mu jëme kaw, mooy boo da nga maa jàppee dof. Lu ko waral mooy ku ne xam na ni kuy sël mu jëme kaw bala moo àgg ca kaw du yoratim ndox. Kon bu boobaa boo àggee ca kaw masaa lay tuddati, masaa lay tudd, ndaxte masaa mooy raay foo xam ni ndox néew fa. Yuf di loolu day bijji ila mas iles yi masaa la nga xam ne fawxu ma nga ca kaw. Daaw bàyyi leen nafdal yadayni fëgg ay loxo xabla maa in njëkk ndox yàqa boo xam tàbbi na. Ba tey itam bu leen di jàpp di yël say loxo di ko fëgg wala mel ni koy tàccu, loolu itam ajowu ko. Is kullu sa mbooleem yii ma wax ni des na ko def, ña koy def min fi'latil majnuni jëfi dof la, kenn waru ko cee boole ci njàpp, bokku ci. Sakara tudd na loolu yi, sakara tudd na wax jooju ku ñu wooyee Sarruux ak ku ñu wooyee Madyuni. Ay boroomi xam-xam lañu yoo xam ne nii yu bind lañu ci wàllu fiqh al islami te ñu siiw lool nag. Ku ñu wooyee Abul Abbas Ahmad Ibnu Muhammad al Burnusi, nga xam ne nii mi ngi bokk ci al Barbariya wala dëkk bu ñu wooyee Faas ci Maroc. Foofu la dëkk, muy ku ñu xam koo xam ne nii mi ngi judd ci atum 846 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faatu ci 899. Boroom xam-xam la woon bu yaatu ab xam-xam, suufiyanke la woon itam, waaye ci ngirum imaamu bu ci wàllu tarixatu zazaliya ci la bokkoon. Ku xëran la ci jàpp gu mu jàppoon sunna sallallahu alayhi wa sallam si, ku dëddu woon àddina la, bari lool ay taalif. Taalif na ci tasawuf, taalif na saraana risala, sa sarxu xurtubiya, saraana al muqaddima yu yëpp ak téere yu baree bari. Al muridu sadiq mooy ki nga xam ne nii moom itam bind na ko. Kon Saarux daal delluwaay la ci borom xam-xam yu jëkk yi nga xam ne nii nekkoon na fi, moo tax sëriñ bi indi ay waxam ci loolu le. Am na itam beneen borom xam-xam boo xam ne sëriñ bi tudd na turam, ñu di ko wooyee al Madyuni. Madyuni moom la ñuy wooyee Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Ahmad, moom bi Ibnu Abi Mariama la gën a siiwe ci ay turam. Mi ngi dëkk moom itam ci Maroc, Tilmisaani la, moom it Maroc la dëkk. Moom itam borom taalif yu rëy la. Am na taalif bu mag bu mu taalif bu ñu tuddee Sajaratu Nuuri Sakiya. Borom fiq la woon itam bu am solo, taalifkat la woon itam bu rëy rëy, koo xam ne nii bindkat la woon. Mi ngi bokk ci ulamaawu Tilmisaan, ci dëkk boobu nga xam ne nii mi ngi ci biir Maroc wala ci Maghribul Arabi. Nee na moom itam taalif boobu nga xam ne bi mu koy taalif mi ngi ci 1014 ci la ko taalifoon. Tudd na ci ay sëriñam, tudd na ci ay boroomi xam-xam ak lu mat 11 taalif yoo xam ne def na ko ci wàllu kii. Bokk na ca Xunyatul Murid, nga xam ne nii téere la bu am solo moom itam di wax ci masaila Abil Walid. Ñoo ñëpp kon ay boroomi xam-xam la yoo xam ni sëriñ bi da leen naw, fonk seen xam-xam ba tax mu boole leen ci ñi nga xam ne dana delluwaat ci ñoom. Alayhima mu ne Yàlla nekk ci ñaar ñooñu nag ridwaanu sil jalaali, ngërëmul borom màgg ga, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla ala tawaali ci toftale. Yal na Yàlla sotti ngërëmam ak yërmandeem ci ñaar ñooñu nga xam ne wax na leen. Mu dellu siwaat ci liggéey bi, mu ni suma duxula marfiqin qad aw jabu lakin nasaqaata min ma aw jabu. Mu ni suma duxula marfiqin, nee na dugal li ñuy wooyee conco, maanaam dugal conco, xat aw jabo waral nañ ko. Booy raxas nag dañu lay waxoon ne na nga raxas loxo bi illa ba ci sa conco, na nga ko raxas ba ci sa conco. Raxas ba ci conco nag kon la muy tekki mooy day mel ni boo raxasee ba ci conce bi doy na, waaye kon boo ko ca dugalee nag moo gën. Boo ko ca dugalee moo gën, te mooy nga fexe ba doole boole ko ci. Lakin na saxaa tamit, waaye summi jaaro ma aw jaboo waraluñ ko. Bu fekkee ne da ngaa takk jaaro nag ci njàpp mi wala ci sengaay li, ajowul ngay summi sa jaaro boobu. Warax sa àmmin bopp bi itam na nga ko matale, na nga ko raxas lépp kullahu bi mas in ci masa. Booy masa sa bopp, masa lépp. Dafa am ñoo xam ne dañ ni masa bopp lenn li rek la, boo masa sa lenn bopp doy na, waaye déedéet, ci mazhabul imam Malik ridwanullahi alayhi moom masaal bopp lépp la wax. Woy siwul xaslu nag, Mu ni masa nag mooy raay ak sa loxo bi bu amee dara ci ndox rek nga raay ko, loolu moo tudd masa. Waaw, waaye bu ko waaj raxasee nag, te mooy mu jël ndox sotti ci bopp bi, ah wax dëgg li mu def rafetul, waaye teewul doy na nag. Moo tax mun way si doy na alxaslu raxas makaanal masi ci barabu masa bi. Da ngay gis koo xam ne ni day raxas nag, ndaxte koo xam ne da ngaa jël sa ndox yi, sa loxo yi du def dus ci ndox ba muy seb-sebi nga taf ci sa bopp, kooku masa nga def, kooku raxas nga def, waaye defuloo masa. Masa itam benn yoon lay doon. Bari na ñoo xam ne bu ñuy jàpp dañuy def ñetti yoon moom la ñuy masa bopp bi. Déedéet, masa benn yoon la, nopp benn yoon la, lépp lu tudd masa rek benn yoon la, te jërul toppatoo ndax dana tooy na wala tooyul, loola yëpp ajowu ko. Wa xaslu mastarqa mina saari wajab li lakinna naqda dafri saxsin ma wajab. Mu ni wa xaslu mastarqa, raxas li nga xam ne day yooru mina saari ci kawar, wajaba war na. Bu dee boroom kawar goo xam ne nii dafay buubu, nga xam ne nii dafay lang ba ca loos wa, kooku bu koy masaa na ànd ak loxo ba ba fa kawar ga yem, yooyu itam baax na. Lakin na naqda dafrin saxsin, waaye firi létt yi nag maa wajaba moom warul. Létt yi moom jarul mu di ko firi bu fekkee ni du létt yu mu rabbaale dara. Bu fekkee létt yu mu rabbaale ay wëñ yu tar la nag, nga xam ne nii wëñ yu bari la, moom lañ ko rabbe ñaw ko ba mu dëgër comme ni ko jigéen ñi defee, bu boobaa loola moom da nga koy firi. Way siwul arusa masuma ala amatiha min nawi tibin uqila. Mu ni way siw dana doy al arusa séet ba masuma masa la nga xam ne ala amatiha nekk na ca bopp ba. Xam nga léeg-léeg bu njëkk séet dañ koy takkal ay yëf yoo xam ne nii ay rafetal la wala ay yuy xeeñ la, ñu teg ko ca bopp ba, yooyu moom daañu ko jéggal rek mu masa teg loxoom ca loola. Min naw iti bi lu demee ni xeetu gëtt la uqila boo xam ne xeloon na ko. Wa balalal ma i tooy tooyu ndox nag isa ma yafxadu yan fadu bu jeexee xabla tamaamil masi jëkk masaa ga di mat, laatu jaddidu bu leen ko yeesalaat. Maanaam masaa wax naa la ni raay rekk la, jërul na nga naan sama loxo daa fenn naa ko laalaat naa ko tooyalaat. Maanaam ngay masaa ba ci digg bi gis ni loxo bi tooyu lool, ngay laalaatum ndox pour àggale masaa boobu, déedéet ajowu ko. Wa ma aleykum sàmm xaslu xaa'iri bal innama yalsamu xaslu saa'iri. Mu ni wa ma aleykum waru leen yéen ñiy jàpp xas sàmm foofe xaslu xaa'iri raxas lu xóot, bal innama yalsamu dana ko war rek xaslu saa'iri raxas li nga xam ne nii moo nekk ci biti. Maanaam bu fekkee ni da nga am lu mel ni aw xaañ wala yooyu mu nekk bën bën bu xóot ci sa bopp wala mu nekk ci sa kanam, jërul ngay dugal sa baaraam ci bën bën boobee di ko masaawaale, déedéet, masaal ci kawam rek doy na. Wa waajibun idxaalukum kaabayni fi qasdikum rijlayni duna mayni. Wa waajibun war na idxaalukum ngeen dugal kaabayni seen ñaari dujur fi qaslikum ci seen raxas rijlayn ñaari tànk yi. Maanaam ñaari tànk dañ ne woon na nga raxas ba fan ilal kaabayni. Ilal kaabayni nag mooy day mel ni boo àggee fa kaabu yem doy na, maanaam fa dujur ba yem doy na, waaye dugal ko nag moo gën a wóor, da nga dugal ko moo gën a wóor ndax moo gën a léemtu, doona may ni ci lu benn nar. Wa fi saxiixi sayxina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari an annabiya qaala sastifhaami araaytumu law anna littamaami wa jaa fi naqli ida qaama kama ata wa man qaama hadisaani huma. Mu ni wa fi saxiixi sayxina al Buxaari, wa fi saxiixi sayxina al Buxaari, nekk na ci saxiixul Buxaari yi, mooy téere bi nga xam ni ci la imaamul Buxaari yi dajalee xadiisam yu wér yu wóor ya, nga xam ne ni boo demee ci téere booba sëñ bi nee na di nga fa fekk téere di nga fa fekk hadis bii may wax. Kon hadis la boo xam ne nii muttafaqun alayhi la, noonu mu ñëwee ci Buxaari noonu la ñëwee ci imaam Muslim ridwanullahi alayhima. Mu ni lan la wax? Mu ni Cheikhul Buxaari dafa wax nag, mu ni yonent bi nee na sastifaami, te ba muy wax dafa mel ni kuy laaj, daf ne araaytum, xamal leen ma law anna li tamaami ba hadis ba mat. Loolu dafa bëgg a junj hadis bi rek moom ndax woy la, waaye hadis bi ni mu tëddee ci imaamul Buxaari yi muy hadis boo xam ne nii mi ngi jële, ñu ngi ko jële ci an sayidina Ibrahima Abi Hurayrata ridwanullahi alayhi annahu samia rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Mu ni araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marrat hal yabga min daranihi shay'un? Qaalu la yabqa min daranihi shay. Qaala fa dalika mathalu salawati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj laaj bu rëy, daf ni waa mbokk yi, ndax kenn ci yéen bu aman genn dex gu nekk ci buntu këram, dex googu nag saa bu xëyee summeeku daanu ca sangu ca juróomi yoon, ndax kooku dina dese dara ci ak tilim? Ndax dina dese tilim? Ndax waajooju dina tilim? Ñu ni ko déedéet, kooku kay mënatula tilim. Koo xam ne saa bu xëyee sangu juróomi yoon ci dex gi, kooku kay du tilim, kooku kay dexam googu moom du ko bàyyeeg tilim. Mu ni waaw kay, kon loolu li muy tekki, mu ni noonu la julli juróom mel. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay dox diggante nit ak lu bon. Gis nga ko, yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na dex googu nga xam ne ni saa boo xëyee sangu ci juróomi yoon du la bàyyi nga dese tilim mukk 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 mukk. Kon nag mu ni noonu la julli juróom mel. Kon kuy julli julli yu juróom dafa lay ragg ba doo dese benn bàkkaar. Kon diggante julli ak moroom ma nit mu waru fee am bàkkaar boo xam ne bu geneen julli dikkee du ko mën a faj. Kon julli dafay dindi ay bàkkaar, daf lay tere sax nga def bàkkaar. Bu fekkee ni fonk nga julli dëgg-dëgg, bàkkaar dootoo ko def, ndax inna salaat tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla nee na julli dafay dox diggante nit ak caay-caay. Waaye bu fekkee ni nit nag du julli, bu yeboo nga di ko moytu ni ngay moytoo gaynde, ni ngay moytoo gaynde, ndaxte la mu mënul ci lu bon du bari. Li mu mënul ci lu bon du bari. Dana mën a def lu bon lu nekk, dana ko mën a wax, dana ko mën a jëf. Kon moytu ko rek moo baax. Waaye jullikat piir nag moom jërul moytu, dafa ragal lu baree bari. Day ragal ba mel ni xax, da ngay defee ni rek kii moom daal mënul dara, kii daal yaakaar naa ni bu ma neexee sax ma duma ko. Ndaxte lan mooy ragal ga mu ragal borom bi tabaraka wa taala, te loola dara andiwu ko lu dul jullee ko ko yóbbee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu mooy benn xadis bi nga xam ni sëriñ bi nee na mi ngi ci imaamul Buxaari te mu junjoon ko. Mu ni am na beneen xadis boo xam ne ni tam junjaat na ko, muy benn bi daf ni araaytum law anna, benn bi mu ni isaa xaama kama ata, naka mu dikke, wa man xaama hadisaani, ñaari adi lahuma, ñaar yooyu le. Benn xadis bi nga xam ne nii nag dafa wax ni wa man xaama, kooku moom itam tàmbalekaayu xadis la bu sëriñ bi junj ci bayitam boobule. An nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: isa qaama al abdu ila salati alfarida nasara allahu taala ilayhi fa yaqul: ya abdi wa izzati wa jalali la uxtiyannaka su'laka wala ahriqu jasadaka fi naari baxda maqamika hada. Summa yaqulu azza wa jalla: ya Jibril, uktub li abdi bi kulli sa'arin min ala jasadihi hasana wamhu anhu 60 sayyi'a wabni lahu fi ljannati madina wa ana ushafi'uhu yawma alqiyamati fi 60 min ahli bayti. Nee na mu ni nag kon hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, bu yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam, bu jaam bi jógee di julli farata, dafay wax ni Yàlla dafay wax nag ci hadisul kursi ni: yow sama jaam bi, giñ naa sama tedd nga ak sama màgg, danaa la jox li nga soxla, li nga laaj lépp, te duma lakk saw yaram bu ëllëgee ci safara ginnaaw tey jii. Daa di koy wax ni ko: yow Jibril, bindalal ma sama jaam boobu kawar gu mu am ci biir yaramam, nang ma ko bindal aw yiw, te nga faralal ma ci moom 60 ñaawteef, te nga tabaxal ma ko njëndi ca biir aljanna, te dinaa ko ràmmloo bu ëllëgee 60 jaam ci waa dëkkëram. Nee na kon sallallahu alayhi wa sallam, beneen xadis ñaareel bi mu ni: man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min dambihi. Loolu mooy xadis bi mu junj ni man xaama. Am na ñoo xam ne nii hadis boobu ma jëkk a wax moom la ñuy firee nu sax nasxa nusx boobule, waaye day mel ni isaa xaama la wax, te bële moom isaa xaama jooju ak waman xaama am na ñu koy wax. Waaye lu mën a xew, hadis bu ci nekk rek dafay soññe lu baax ci biir julli. Hadis bii nag bu nga xam ne nii mooy hadisu ñaare bi, muy man xaama laylatul qadri, koo xam ne da ngaa taxaw guddi laylatul qadr naafile ko ngir gëm Yàlla ak fàggu tuyaaba, Yàlla dina la jéggal la nga romb lépp ci ay bakkaar, Yàlla dina la ko baal. Kon loolu daal bokk yi mooy li nga xam ni sëriñ bi jàngal nañ ko ci biir julli. Mu jeexal na ci mbirum sangu. Am na geneen laab goo xam ne nii laabug lislaam la, wala lu lislaam jullit di laabee la, mooy lan? Tiim. Tiim moom laabug suuf lay doon. Suuf si mooy mën naa laabal doomu aadama. Mooy nit koo xam ne nii amul njàpp ba noppi te amul ndox mu mu jàppee, wala am na ndox mu mu jàppe waaye daa feebar ba mun koo jàppe, wala ndox mi dafa néew te bu ko jàppee mën naa am Aw mar rey ko ci àll bi wala mu rey li mu àndal ci àll bi, donte mala la, loola dina tee mu jàpp. Bu boobaa nag na tiim. Tiim boobu nag moom itam borom bi tabaraka wa taala boole na ko ci laab yi. Jamono boo tiimee nag te fekk sart ya mat na, nga gëm ni moo yow mi jàpp yéene yam rek ak jaamu Yàlla la. Yàlla daa digaloon nga jàpp démb, tey mu digal la nga tiim. Bu sa xel dala di mukk nga defee ni li ngay def daa manqué. Doomu aadama yi ñu gën a bari nit ku am diine te fekk xam-xam ba bëriwul, léeg-léeg sikki sàkkaam day am ci yu mel noonu. Day tàmm jàpp ba nga xam ni bis bu tiimee xel mi du dal lool, du dal lool. Mi ngi mel ni ñiy tukki di wàññi bi nga xam ne nii xam-xam bi bëriwul lool, sa fiq taxu koo dëgër te diine ja bari, day jàpp ni buy tukki bu wàññee daal julli gi dafay manqué. Déedéet, fekk na wàññi ga sax moo gën matal ga, ndaxte loola la ki ñu yónni woon loola la wax. Kon nag saa boo amee diggante boo xam ni dox nga ko te ñu war koo wàññi, wàññi ko. Danañu ca àgg insha allahu taala. Bu boobaa ñu wax la lan la ñuy wàññee, ci yenn tukki la ñu war a wàññee. Amma faraidu tayammumi faha awaluha niyatu fi ma suria. Mu ni faraidu tayammumi nag, tiim ay farataam juróom-ñett la, ak xaala ko tënke te xaa xam nga ni mooy juróom-ñett. Awaluha, bu njëkk ba, aniyatu mooy yéene, fi ma suria, ca la ñu yoonal. Summa saidun, topp pàkk, taahirun bu laab, fawrun ak gaaw, wa darbatu ak dóor, taqaddamat bu jiitu na, wa masun ak masa bi nga xam ne xat zahara feeñ na. Maanaam faratay tiim juróom-ñett la. Ba ca jiitu mooy yéene. Yéene boo xamee li ñu leeral ci boroom xam-xam yi daal mooy nga jublu comme ni ñu ko waxee woon. Ba ca tegu mooy pàkk bu laab. Pàkk mooy fi ngay teg say loxo, muy suuf wala xeer. Xeer woo xam ne nii ne du xeer wu ñu defar, mel ni xeeru ciment wala xeeru karo wala xeeru marbre. Boobu xeer kenn du ci tiim, ndaxte du xeer dëgg-dëgg. Xeer wi ñuy wax mooy wi nga xam ne noonu la ko Yàlla bindee, noonu la ko Yàlla bindee, kooku mën ngaa tiim ci kawam. Ba ca tegu mooy fawru, te mooy nañ la waxale woon fawru ca yeneen jaamu Yàlla ga, mooy goo loo def teg ca ba ca war a tegu mooy gaaw. Wa darbatun taqaddamat, dóor gi ngay dóor sa loxo ci suuf soosee ngay tiim wala doj woowee ngay tiim, ñaari yoon nga ciy teg sa loxo. Teg bu njëkk bi moo tudd farata, teg bu njëkk bi moo tudd farata. Wa masun xad zahara lil wajhi wal ku'ayni, masaa gi ngay masaa sa kanam, wal ku'ayni ak tikki jara bi, maanaam masaa sa tikki jara, loolu mooy farata. Xam nga bu doon ci jàpp loolu moo tuddoon sunna, waaye ci tiim moo tudd farata. La tuddoon farata ca jàpp te mooy raxas li tàmbalee ci tikki jara bi ba àgg ca fële ñuy wooyee conco, loola moo doonoon farata ci njàpp, waaye tey nag ci tiim moo doon sunna. Nee na ak lan? Watti saalun ak jokkale bi ma la nga xam ni yuf alu dañuy def tiim ba loxo ngir moom, fii ma xaaloo ci la ñuy wax. Bokk na ci farata itam mooy tiim bi, li tax ngay tiim lu lan la. Ñu ni damaa bëgg a julli, nang ko ca daal di sësale. Waaye kenn du tiim di xaar waxtu, kenn du tiim di xaar waxtu. Boo doon ànd ak imaam sax, ba boo dee tiim xaaral rek ba ñu di xaam, nga xam ne booy tiim rek yow du daal jóg ànd ak moom ci kabar boobule. Wa fiiluhu ak jëf ko baada duxuuli waxtu, ginnaaw bu waxtu wa duggee, laa yasihu du wér xablahu jiitu ko, ala ma nuqila ca la ñu tuxal. Maanaam kenn du tiim di xaar waxtu, wax naa ko léegi, kooku moom itam du farata. Sunnay tiim nag moom itam daañu la ko limal. Sunnanuhu salaasun, ñetti yëf la. A tartibu mooy toftale. Toftale mooy bii nga li la Yàlla digaloon na nga masaa say loxo, masaa sa kanam, nga toftalee ko noonu. Laa yasihu du wér. Nee na kon tajdiidu ko darbata, dóor boobu ñu la waxoon ni farata la te nga tegan sa loxo ci suuf ngir masaa, nga tegaat sa loxo ci suuf. Yàlla bii bu anaytu jublu naa lil yadayni ñeer ñaari loxo yi, mooy teg gi ngay tegaat sa loxo ci suuf, suma masuma masaa la nga xam ni saada dolleeku na alal koo ay ni ci tikki jara ya. Tikki jara ba moom waxoon naa ko ni boo koy masaa farata la, waaye la ca dolleeku jëm ca conc la nag moom nga masaa ko, loola moom sunna la, mimma ulima ci la ñu xam. Kon sunna yaa ngoog. Sunna yi mooy nga toftale liggéey bi, loo jógee teg ca la ca war a tegu ba niñ ko tegtale. Ba ca tegu nag mooy nga yeesalaat dóor bi, mooy nga dóoraat sa loxo ci suuf bi nga masaayee, nga xam ne nii masaa nga say loxo, masaa sa kanam, waaye nga boo ko defan benn yoon mu doy, waaye nga def ko ci ñaari dóorin, kooka daal moo gën a baax. Lan mooy yàq nag tiim? Faslun fii nawaqidul wudu. Fii nawaqidul wudu, li yàq njàpp, kon dana ci dugg li yàq tiim itam. Inna nawaqida ala xismayni ahdaasi nisbaabin bi xayri mayni, ama alladi yuhdisuhu fa xaquzi thalathatun min xubulin waxyal mazi.
Mu ni nag ama nawaaqidu liy yàq njàpp ala xismay ni ñaari xaaj la. Ahdaasin leen li toj lay tudd, asbaabin wala ay sabab bi xëyri may ni, maanaam benn muy loo xam ne nii tojul njàpp waaye daf koy sabab, ak loo xam ne moom jëmmi toj la, kooku mooy day yàq njàpp. Ama la si yoxdisu lii toj njàpp faxaa juróomi yëf lañu. Xus jàppal yooyu. Salaasatun ñett ye min xubulin ci sawukaay lay génne. Wa hiya almasyu mooy ndox mu ñuy wooye masyu ci góor dana génn, wal wad yu ak ndoxum wad yu, wal bawlu akum saw. Yooyu lu ci génn ci buntu sawukaay rek da yàq njàpp, lu ca génn da yàq njàpp. Su mas naa ni ñaar yi nag xumaa ñoom ñaar min duburin, yeneen ñaar yi ci buntu génnukaayu kër la, muy lu mel ni ngelawal waxaayit ak dem duus sama boo xam yëkk nu yooyu moom itam bu génnee xamal ni njàpp ma yàqu na. Amal musabbib yi nga xam ne day sabab nag njàpp, nga xam ne moom yee doon yàq njàpp mën na caa sababoo ba tax ñu tudde ko lu yàq njàpp, fa naw mun mooy nelaw. Nelaw day yàq njàpp. Xat wafaa yoo xam dikk na nelaw nag daalan dafa dikk di ñetti nelaw, ñeenti nelaw minal aqsaami ci ay xaaj am man fa arafa ci ko xam. Dafa am nelaw yu yàq njàpp ak yu nelaw yu yàqul njàpp, waaye ñeenti nelaw daal moo am, dinaa la ko leeralal. Wa bi tawilin musqalin qad naqadu wa aksuhu aydan ladayhim yanqudu. Mu ne wa bi tawilin musqal, nelaw yu yàgga yàgg te diis gann, xad naqadoo firi nañu njàpp ma. Maanaam nelaw bu yàggee te diis, te nelaw yu diis mooy yoo xam ni nit ñëw na ci nii bi ba dem te yëgoo ko, nit wax na fi li muy wax déggoo ci dara, loolu yooyu nelaw mbaa nga xaran ba nga yooyu nelaw, nelaw la yoo xam ne nii dafay yàq njàpp. Wa ak soo safaan ba aydan ba tey ladayhim ci ñoom yan xut day firi ba tey itam bu fekkee ne gàtt ni du tee da yàq njàpp. Kon daal ay nelaw bu diisee rek yàq na njàpp, moo xam gàtt na moo xam gudd na, yàgg na ak bañ a yàgg ci yem, comme diis na rek ñaar yooyu yëpp dañu yàq njàpp moom. Mu ni summa xasirun xafa laysa yanqudu ka aksihi wa minhu yundabul wudu. Mu ni summa xasirun, nelaw yu gàtt na yoo xam ne xafa dafa woyof, nelaw yoo xam ne nii daaniki yaa ngi nelaw ci nit ñi waaye li ñuy wax lépp mën nga koo nettali gaa yi, loolu moom bu gàttee du yàq dara, bu gàttee laysa yanqudu du firi njàpp. Ka aksi ni ki safaan bi même bu guddee du yàq njàpp, waaye nag wa yundabu sopp nañu min ci alwudu njàpp. Bu fekkee ne yàgg na lool nag moom nelaw yu woyof yooyu sopp nañu rek nga jàpp. Summa min asbaabiha sawalu aqlin kasal junoonu fi ma qaalu. Bokk na ci liy sabab tojog njàpp ba ñu tudde ko ni day toj njàpp, sawalu aqlin mooy làqutu xel, xel mu fi néewatul, xel mu fi néewatul day yàq njàpp. Dégg nga ko, am xel bu demee xamal ni njàpp ma itam dem na. Sawalu aqli kasal junoonu ak ndof fii ma qaaloo ci la ñu wax, dof ko itam ndofe itam dafa yàq njàpp, dafa yàq njàpp. Wa qaala malikun kasal ixmaaw, imam Malik nee na ba tey xëm, nit ku jekki-jekki daanu xëm, bu ximuli ko ñuy julli mu ni jàppoon naa, déedéet na dem jàppaat. Xultu wax naa ni wasu sat i boroomu jël loxo ñeel na ko istina ak settee, koo xam ne nii dafa yëg ci boroomam, dañu jàng alquran ba yàgg mu mel ni ku tiit, maanaam daanu, wala ñu jàng xasida wala yu mel noonu nga xam ne dafa jëm ci wàllu Yàlla, ñu ni loola moom duñ ko tuddee luy yàq am njàpp. Wa mislu si riddatu, niki noonu itam murtad génn ci diine, waxiye moom kufrun ak kéefër la, kufrun min baadi islaamin, nit ku doonoon julit ba yàgg mu tubbi doon leneen, wal iyaasu billah, kooka moom itam lu mu gàtt-gàtt bu dikkee day jàppaat. Mel ni waa ji daa doonoon julit ni tuuti mu génn ci lislaam, wal iyaasu billahi, yeneen ci Yàlla musal. Ginnaaw bi nag ñu waar ko ba mu ne ah baax na, ñuy julli mu ne ah moo na jàppan naa léegi, ñu ne ko déedéet, sam jàpp keroog ba nga nee génn nga ci lislaam la léppi lislaam jëloon yëppam, kon demal nga tàmbaliwaat, demal nga tàmbaliwaat. Kasaaka ni kono as sukru mandi kaana moo xam nekk na mandi tama minal xalaali ci lu dagan, misla la bani kem soow, aw min xaraamin wala lu araam, misla xamrin lu mel ni sàngara, faxtani nga sonne liggéeyub diine. Maanaam nit ki noonu itam nit ku mandi ba xamatul lu muy def, moo xam soow sax la naan, moo xam sàngara la naan, lu dagan la naan comme soow, wala lu araam la naan, kon bu boobaa njàpp ma yàqu na. Bu dee lu araam nag dañ ko ciy duma boole ko ca, waaye bu dee lu dagan la dara newu ca, duñu ko duma, waaye daal na jàppiwaat bu bëggee julli, soow mee ko mandi, lem gee ko mandi, yooyu moom day dem jàppiwaat. Wa nuqida al wuduu amman nabbahu bi zakki fi lxadasi faltantabihu.
Mu ni wa nuqida firi nañu alwudoo njàpp am man nabahu ci ñay yeelu yeewu bi sakki ci sikki sàkka fil adas ci toj. Maanaam jamono boo xamee ni yaa ngi sikki sàkka tojle nga wala tojle woo, da ngay sikki sàkka njàpp mi tojoon na wala tojul, waaw jàppal. Fal tantabihu, yeewu leen. Wa anhumoo naqdul wudoo i yan jëli bi massi aydan sakarin muttasili bi batni kaffin aw bi batni asbu'i aw tarafayhima walaw bi usbu'i shaidin ahassa ihsaasa siwa min al asaabii adakumul ilah. Mu ni wa anhum, mu ba tey naqdul wudoo yi yan jëli anhum, ba tey gaa yi jëlee nañ ci gaa yi nee ñu njàpp de day fireeku bi massi sakarin ci laaluk sakara aydan ba tey muttasilin bu jokkaloo ak boroom. Nit ku laal sakaraam, waxuñu ku laal sakaras jàmbur, ku laal sakaraam bi batni kaffin mu laale ko ak biir téngam, te mooy lii xong lépp ci biir loxo, aw bi batni asbu'in wala usbu'in ci biir baaraamam, aw tarafayhima wala cati baaraam yi ci la ko laale pegg yi, walaw bi usbu'in saidin doonte baaraam bu dolleeku la, in ahassa ndegam baaraam baa ngay yëg ixsaasa siwa u yëgu moroom ya. Bu fekkee ni nii baaraamam yooyu benn ci daalaal sakaraam ci cet li wala ci digg bi la mu ci mën a doon, bu ko ca laalee njàpp ma day yàqu, njàpp ma day yàqu. Wala sax baaraam bu dooleeku la, dafa am juróom-benni baaraam, waaye baaraamu juróom-benneel bi boo ko dompee mu yëg ko, kon boobee itam bu ko laalee njàpp ma day yàqu. Mu ni nag hadaakum yel na jubal leen al ilahu yàlla. Walam su laal nag yan xudu dana fireeku la dal axlaam fa fóore ya. Foo moom laal giy firi, xam nga noona la laal jigéen day yàq njàpp. Laal gi yàq njàpp ci jigéen nag ñeenti laal moo am. Foofu ala arbaati aqsaam, ñeenti xaaj la. Xasdun ma al wujdaani, dangaa jubloo bànneexu ci laal gi ba noppi am ca bànneex. Woowa yan xudu, loolu day yàq njàpp xat an ci lu dog. Walakin waaye ak soo safaan ba laa yan xudu du firi njàpp. Safaan bi mooy lan? Mooy jubluwoo ci woon ci laal gi bànneex amoo ko ca, kon du yàq sam njàpp. Waaye bu fekkee ne bi ngay laal ndaw si bànneexoo taxoon nga di ko laal, yàlla dogal nga am ca bànneex, njàpp mi day yàqu. Waaye boo ca jubluwuloon bànneex amoo ca bànneex, njàpp ma du yàqu. Bu ñuy wax laal soxna si nag mooy sa soxna lañ ci jublu, waaye jigéeni jàmbur doo jige doo laal. Wa adamul qasdi ma al wujdaani, ñàkk jublu ma al wujdaani ànd ak amuk bànneex, sahara siiwal na naqduhu ak firi ko sawul asaani boroom xel ya. Boroom xel yi nee ñu yow daal jigéen ji jubluwoo ko noona laal, waaye yàlla dogal na nga am ci bànneex ci laal gi nga ko laal te yëgoo ko woon, am nga ca bànneex, kooku nee ñu moom itam njàpp ma day yàqu. Wa ay suma xasadaha, boo ci jubloo bànneex itam walam yejit te amu ko, fal yaalaman xamal ni annawu doo njàppam ma fuqida ñàkkeef na ko. Xam nga daal kon li ci dul yàq njàpp mooy koo xam ne dafa laal jubluwu ci bànneex amu ci bànneex. Waaye ku ci jublu bànneex njàpp ma yàqu, moo xam am nga ko ci wala amoo ko ci. Ku ca am bànneex njàpp ma yàqu, moo xam jublu nga ci wala jubloo ko ci. Walaysa yanqudu bi massi duburi aw massi lunsayayni fil mu'tabari. Mu ne walaysa yunqadu deful firi am njàpp, deesu ko firi ku du yàqu, njàpp mënta yàqoo bi massi duburi ci laal buntu demukaayu duus. Buntu boobu moom bu ko laalee moom waa ji wala ndaw si, njàppam yàquwul. Aw massi lunsayayni, bu laalee ñaari gaayam yooyu itam moom itam du yàq njàpp, fil muxtabari ci la ñu xalam. Aw massi farjin, wala mu laal pay li saxiirati ñeel gune lati gune goo xam laa tustaha deeful foytu am zaluha ay kemam fil millati ci diine ji, wala gune gu tuuti goo xam ne ni kenn du bànneexu ci moom, kooku moom itam bu laalee kanamam du yàq njàpp ci moom. Walaysa yantaxidu bil qay'i wala bi aklikum laxmal jasuuri ya mala. Mu ne walaysa yantaxidu du fireeku bil qay'i ci waccu, waccu du yàq njàpp, waccu du yàq njàpp, deret du yàq njàpp. Wala bi aklikum wala seenu lekk laxmal jasuuri yàppu giléem, giléem itam lekk yàppam du yàq njàpp. Bu ñu koy wax nag di sette yooyu ñuy génne yëpp day wane ni am na ngër yu wane ni day yàq njàpp ci ñoom, waaye moo tax ñu génneel lu ko ci masabu imam Maliki radiyallahu taala anhu, moom du ci yàq njàpp. Yaa mala yow mbooloo mi. Wala ijaamati nàmpatal du yàq njàpp, mooy deret joo génne du yàq njàpp. Wala parce que wala gàjju, wala xaqaatin fiiha, wala xaqtaay ci biiru julli, julli lay yàq waaye du yàq njàpp, la day naa fi noonu mus jara muy luñ joyal. Wala bi masil marati, jigéen ju laal alfarjam payamit du yàq njàpp.
Waqiila am nañu ni in altafat bu lunkalee baaraamam fa tamilu mu jeng lil iaadati ci baamu njàpp ma. Ñu ni bu fekkee ne dugal na baaraamam ca pay ma nag, wax dëgg Yàlla day jàppaat, kon jàpp ma yàqu na. Loolu day am nañu ko wax, waaye al mu'tamad ala mazhabi imam Malik boo ko seetantalee te wëraat dëgg-dëgg sarxu yi mooy laa yunqidul wudu'a mutlaqa, du yàq njàpp. Loolu kon njàpp daal, tiim daal jeex na, njàpp itam la koy yàq jeex na. Kon lu yàq njàpp dana yàq tiim, jërul baamuwaat, xam naa loolu tax ñu bàyyi ko noonu. Waaye am na nag luy yàq tiim te du yàq njàpp, mooy ku doon tiim ngir ñàkkum ndox, boo amee ndox bala ngaa julli tiim nga day yàqu. Kon loola dafa yàqu. Ba mag ña daan jàngale fiq dañ ci daan cax gune yi naa leen gan julli mooy julli goo xam ni ŋaaxu mbaam da koy yàq. Waaye ŋaaxu mbaam lu mu joteeg julli? Ñu ni aha kay, mooy waajoo xam ni dafa yor mbaamam sëf ca am ndoxam, mbaam mi réer ko ci biir gott bi, mu wër-wër gisu ko, Yàlla dogal mu julli jot, mu dem ba tiim bay bëgg a julli, mbaam mi ŋaax fi wetam, ndox ma feeñ na. Kon kat julli ga da koy bàyyi te dem jàpp. Faslun fi suruti salaati, sart julli. Julli nag dafa am ay sart, sart yu tax mu war la ak sart yu tax mu wér. Surutuha, sarti julli, tuqsamu dañ koy séddale lil xismee ni ñaari xaaj, wujubuha yu waram ak sixatu ak yu wéram, doona may ci lu fen. Fa xamsatun juróom surutuha mooy ay sartam la yi nga xam ni intamat askanoon ilal wujubi ci war, wax moom islaamun mooy lislaam sabata yu sax na. Kon daal mbokk yi, xëy na bala ñuy dugg, comme jeexal nañu laab te laab jeex na, nu bëgg a dugg ci julli mi nga xam ne moo tax ñuy laab, mën na noo yemale foofu waxtaan wi insha allahu taala ak njàngale mi, ndax ñu nafaraat sunu laab, nafaraat sunuy njàpp, nafaraat sunuy sangu ak sunuy tiim bala noo agsi ci li tax loolu yëpp doon am. Li wax ji bari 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 bari, julli képp la ñu bëgg mu baax. Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Julli da di farata, kon nag laab itam farata la. Moo tax nag sëriñ bi def ci lii lépp ci wàllu xam-xam, jàngale ci lu dul jeex. Loolee mu ca jàngale nag, loola lañ doon jàngat di ko wax. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñu ngi nii diglu te di ci jariñu, ak ñi nga xam ne nii woote nañu fas yéene bokk ci jitaay bi, ndax dañoo bëgg mu nekk jitaay boo xam ne léeg-léeg dafay mel ni daara, ay nit ñëw ànd ak nun ci liggéey bi. Bu boobaa dara nu ñu jàppale, ndax léeg-léeg nu tëb loo xam danañu wane foofa kat tëb nga ko. Kon nag lii daal mooy li nga xam ne nii moom la ñu indi woon. Waaye bala ñuy jeexal, du ñu fàtte mukk sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi nii diglu jamono bu nekk, di sant mbokk yi nga xam ne ñu góorgóor lool ci diine ji, di ci def seen kemtalaayu kàttan. Di sant itam nag bokk yi nga xam ne nii bërki démb ci lañ jóge ci njàngale mu am solo, ci daara ju am solo joo xam ni ma nga ca boori Ñaaxeen, di daara joo xam ni Beyti Seck fa lañ ko def, te daara ju yàgg la. Daara ja Sëriñ Mouhamadou Badiane Seck mooy ki nga xam ne moo ko sosoon, mooy waajuru Sëriñ Mahmoudan Seck. Yàlla dogal ba mu fi jógee ak njàngale mu kawe moomee ak dundal googee Sëriñ Mahmoudan doon ko dundal, di ko jàngale njàng moo xam ne ni mag ñi yëpp yéemoon nañu njàngale ma, ndaxte lay wane ni yéemoon nañu njàngale ma, man fekkee naa ba tey, yëg naa ba tey Cheikh Souhaïbou Mbacké jël ay donga yóbbul ko ko foofee di ko jàngale la dongo yooyu. Te ku ne xam ne sëñ Souhaïbou ni mu fonke alquran, ni mu fonkelem jàngale, du jël mukk dongo boo xam dañ ko ko jox di ko joxaat koo xam ne xamul ni am njàngaleem rafet na, xamul ni yitteem ci jàngale, yitteem ci maandu, yitteem ci jaamu Yàlla mat na, yéppay mat, mu soog laa nangoo jox ay donga. Moo tax kon daara jooju ñu jóge ci nag démb, Yàlla dogal ay njabootam ñoom itam defaraat daara ca bu baax, defar ko defar bu yéeme nag, bu yéeme, teg fa ay nitam yu man seen liggéey ci wàllu jàngale, ñu di fa jàngale njàngale mu am solo, xale yi dafa mokkal alquran. Yal na Yàlla fay leen. Te ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo taxawee loolu muy njabootu Cheikh Mahmoudan, ñu ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi nag moom itam lool te wéeral yaramam. Njabootam gi nga xam ne ni ñoo ko taxawu ci liggéey boobu, muy Alaaji Serigne Seck ak ay rakkam ak i magam, ñu àndandoo defar daara jooju, dekkal ko, Yàlla defar leen ñu nekk ay royuwaay ba seeni sët ak seeni sitaat ñoom itam ñëw a ñëw a ñëw ba la ñu fa def, la ñu fay defaat nekk loo xam ne nii dana nekk lee fa nekk, dana nekk wànce loola ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dara yi Serigne Touba mi nga xam ne mooy ndeyi daara yi. Ndaxte wax dëgg Yàlla, daara jooju ku fa dem di nga santaat Serigne Touba, di nga xam ne Serigne Touba mi nga xam ni alquran Ak màggal ak jëmbat garabi alquran, garab yooye mooy meññ ci koñ bi yëpp, moo meññaat ca biir Mbakol, ca Bawol, ca Saalum, ca fu mu mën a doon. Boo fa taxawee rek di nga gis lu Sëriñ Tuuba laal ci alquran. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal. Kon ñooñu nga xam ne ñoom itam def nañ daara jooju, noo ngi ñaan yàlla, yàlla bari seeni kem nag. Kenn ku nekk yoon wi noonu rek la, kenn ku nekk da ngay jàpp fa nga war a jàpp rek. Ñi mën a jàngale nañu jàngale, ñi mën a financé daara nañu financé daara, ñi mën a tabax daara nañ ko tabax. Loolu yëpp lu am solo la, yal na ko yàlla def. Te sant itam ñi nga xam ni ñoom it ñu ngi liggéey ci wet lu demee ni téere bii ma yor, muy téere boo xam ne ni boroom xam-xam yi xam nañu njariñ li, muy tasawudu sixaar, muy tasawudu subbaan, mu ñu liggéey ko ne liggéey bu jamono boo xam ne tey boo demee Maroc mi ngi ci bibliothèque yi. Kon nag xale yi liggéey loolu muy daairatu Fatul Xafaar, daairatu Fatul Xafaar bi nekk Maroc, ñu góorgóorlu ba jël téere Serigne Touba bi liggéey ko ba mu ànd ak téere jamono. Ñooñu ñoom itam liggéey bi ñu liggéey, nit def na ay milliards, fere na ay milliards te liggéeyoo liggéey bu toll nii. Kon yal na yàlla fay waa daayira boobu. Daayira wax dëgg yàlla jar nañoo kañ, jar nañoo takkal ay médaille, ndax li ñu liggéey moo doonoon yéene mag ja. Toog naa fi Cheikh Saliou Mbacké mu yéene lool ni ak a neexoon ñu fexe ba te xasiide yi ñu di ko bind ni ko mbind mi nga xam ne dafa jamono àddina bi yëpp dañ koy mën a jàng. Ba loolu tàmbali woon na ko. Xam ngeen ni bu leen fàtte ni diiwaanu ahli sawaya sëriñ bi mas na koo jël jox ko sëriñ Mamoun Mbacké, moom sëriñ Modou Mamoun Mbacké, Mamoun Mbacké bu sëriñ Fallou Mbacké, yónni ko Maroc ni ko demal ñu muur ko, ñu muur ko muul bu jamono. Moom itam kon tàmbali woon na liggéey bi, waaye xele yii nag wax dëgg yàlla aw nañ ko ci liggéey, nañ ko ci liggéey boo xam bu am solo. Waa Fatul Xafaar ci njiitul seen borom xam-xam bu mag di docteur Souaïbou Thiaw, ci liggéey bu rafet bi ñu liggéey, yal na leen yàlla fay te yal na leen yàlla may ak wér ba ñu dellu si ci réew mi, ba liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci àll bi ñu ñëw fii liggéeyal ko, ba nga xam ne nii borom alal yi ak ñi nga xam ne nii borom yi xam-xam lañ dana leen ci roy, xam ni lii nag moo mat a am, moo am njariñ, moo tabaxi jumaa ki jàkka moo ko ëpp doole fuuf, ndax tabax jàkka la muy tekki moo ñu jaamu yàlla, tabax téere nag la muy tekki mooy ñu xam nu ñuy jaamoo yàlla. Kon nag ñu ngi liggéeyal yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant techniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci machine yi, fexe ba ngeen di jàkkaarloog nun di déglu li ñuy wax. Noo ngi gërëm itam kilifa yi nga xam ne dañu nuy encouragé jamono bu nekk, ku demee ni sëriñ Abo Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad, ambassadeur di ambassadeur ca Koweït. Ñooñu ñëpp nga xam dañuy rafetlu jitaay bi, di rafetlu waxtaan wi, dinu ko àgge. Ma jàpp ne loolu li muy tekki rek mooy góorgóorlul, gën a la góorgóorlu, ndaxte xam naa ni seeni critique ak seeni cant ay góorgóorlu la. Kon nag yàlla na leen yàlla fay. Noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lillahi rabbil aziz qad jaada li bihuda kulli xadiman liman taqdimuhu hida. Akrim bi muxnin